Jërë ngeen jëf mbokk yéen soxna Yàlla Sénégal, gannaaw bañ leen nuyoo, rafetlu ni ngeen di toppee suñu chaîne bi ngeen informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Seen actu du jour dañ koy doore ak kii di Youssou Ndour, mu daal di doon nit ku ñu ràññee bu baax a baax ci Sénégal gannaaw musique ba muy def, politique, doon tamit homme d'affaires. Mu mel ni nag ca wàllub musique boobu daal nañ koy rek jagleel ab raaya, ñu daal di koy duppee rek titre de docteur honoris causa. Loolu nag établissement Berkeley nekk ca Valencia, nekk ab université privée ca diwaanu Espagne. Mu mel ni nag moom Youssou Ndour fa lañ ko daal di rek fas yéene jébbal bii lee raaya, ñu koy xaar nag ni ki 8 juillet. Li ni mel nag mu doon yem ak sax laay wax cérémonie graduation boo xamante ne classe 2024 ñu ngi koy amal rek foofa ca diwaanu Espagne. Moom Youssou Ndour nag ñu fas yéene ko honoré rek ci li ni mel foofa ca diwaanu Espagne, mu daal di amaat rek titre docteur honoris causa en musique, doon loo xamante ne rek ab raaya la buñ ko war a jagleel moom le roi du mbalax di Youssou Ndour. Ñu daal di wax ci leneen, Wally Ballago Seck, mu mel ni jamono ji mu nga ca diwaanu Allemagne ak concert ba nga xamante ne mu nga ko fay waajal. Ñu ngay gis rek coulisses ak na nga xamante ne ñu ngi koy waajale rek bile événement. Waral nag ba moom Wally Ballago Seck mu fas yéene rek bégal fansam ya koy xaar foofa ca diwaanu Allemagne. Mu daal di doon sorteem bu njëkk rek gannaaw weeru koor ga ñu daal di génn rek, mu war a produire rek foofa ca diwaanu Allemagne. Waaye moom Wally Ballago Seck nag mu daal di profité rek ci occasion ba daal di yëkkati ay kaddu jëmmal ko ci gouvernement bu yees ba nga xamante ne daal na toog rek, moom mu daal di leen rek félicité bu baax a baax, ba noppi rek ñaanal leen réussite rek ci mission ba nga xamante ne daal di nañ ci sóob rek. Waaye muy wax rek ay kàddoom di am rek ay yaakaar ca ña nga xamante ne ñoom ñoo daal di yor réew mi jamono ji. Bokk na ca président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am di Ousmane Sonko, muy wax rek ne moom du sax wax ca wàllu politique, bokkul ca benn parti, waaye nag daal na rek gis ndaw ña nañu daal di soppee loolu Ousmane Sonko ak kii di Bassirou Diomaye Faye. Waral nag ba moom mu daal di am yaakaar rek ne daañu mën a doxal rek jamono ja nga xamante ne nag réew Sénégal ñëpp daal nañ leen jox nopp. Ñu daal di des ca Wally Ballago Seck moom ba tey rek, mu mel ni foofa ca diwaanu Allemagne ni ki tey rek kii di Adamo nga xamante ni sax daanaka gis nañu jafe-jafe nga xamante ne amoon na ko ak Wally Ballago Seck, waaye nag teew na foofa ca diwaanu Allemagne. Waaye nag la ko ca daal di fekk nag mu mel ni neexul dara, ndax kii di Omaro di porte parole bu Wally Ballago Seck daal nay rek jote ak moom ca hôtel ba, ba daal di koy dóor. Li ni mel nag moom Adamo moom moo daal di def sax vidéo di wax rek li ni mel ak coow la nga xamante ni sax daanaka moom Adamo moom moo ca daal di sotti ndox mu sedd rek. Lu ko mooy dina gën a graaw, ndax mënoon na rek andil problème kii di Omaro ma nga xamante ni nag daanaka moom moo ko daal di fekk ca hôtel ba daal di koy dóor. Waaye moom Adamo nag ci ay kàddoom muy wax ne jéggal na ko, daan nañuy waxtaan sax ba trouver terrain d'entente, ndax ka nga xamante ne moom moo di Omaro la ko métti rek mooy la Adamo di daal di génn rek di attaqué Wally Ballago Seck. Looloo waral sax mu daal di koy dóor rek. Waaye mu mel ni moom Adamo nag daal nay am compréhension rek ci li ni mel, daal di fay la nga xamante ne rek moom moo di coow ba jamono ja nga xamante ne nag moom Wally Ballago Seck mu ngay produire rek foofa ca diwaanu Allemagne. Mu mel ni nag mu ngay sax addu rek ci mbir ma di rek sotti ndox ca la nga xamante ne moom moo di coow la fa jotoon a am rek ci diggante kii di Omaro ak kii di Adamo. Ñu daal di wax ci président Bassirou Diomaye Faye, ñu ngi gis rek image nga xamante ne ñu nga ko daal di partagé rek ca rek image yu rafet sax laay wax, gannaaw ba mu daal di rek julli korité foofa ca grande mosquée bu Ndakaaru. Ñu ngay gis rek moom président Bassirou Diomaye montre ba nga xamante ne daal na koy takk rek, mu doon marque sénégalaise Matidi. Njëg la nag ñu daal di koy xayma rek ci 71 000, mu daal di doon montre bu rafet lool. Moom président Bassirou Diomaye Faye takk ko rek, mu daal di doon marque sénégalaise. Kii di Racky Aïdara moom ak i xaritam, mu mel ni ba léegi pare wuñu ca korité ba rek, ñu ngay dévoiler seeni ay sañse, mu daal di doon de très belles photos yu ñu daal di partagé rek. Image moom la ñu gis noonu rek, Racky Aïdara ak i xaritam rek ñu daal di partagé de nouvelles photos. Mu mel ni ñoom ba léegi ñu ngay feetu rek ca la nga xamante ne moom moo di korité gi. Ñu daal di wax ca lettre ba nga xamante ne kii di président Bassirou Diomaye Faye daal di na koy rek jébbal ñi di fonctionnaires yi. Waral nag ba kii di premier ministre Ousmane Sonko daal di wax rek nañu partagé lettre ba na ca fonctionnaire yëpp daal di jot. Mu daal di doon ay kaddu yu am solo yoo xamante ne rek moom président Bassirou Diomaye Faye yëkkati na ko rek jébbal ko ñi di fonctionnaires yi ci liggéey ba nga xamante ne mu ngi leen di xaar rek. Bokk na ci yenn ci ay service public, administration ak li ni mel. Mu daal di rek sàkku ñu daal di rek jub, jubal, jubbanti. Loolu nag mu nekk kaddu yu am solo yoo xamante ne rek moom dénk na.
Na ko ñii di fonctionnaire yi. Kii di ministre Pape Malick Ndour dal nay jël lengay rek jébbal ko Khady Diène Gaye, mu daal di doon ab mission bu yees boo xamante ne rek daanaka soobu nañ ca wàllub jeunesse, culture, tàggat yaram. Li ni mel nag, moom Pape Malick Ndour mu daal di yëkkati ab discours bu am solo rek jëmal ko ca rek la nga xamante ne moom moo di wàllub politique. Moom nag mu ngay leeral ab mbir di wax ne politique du yëfam, waaye nag moom ab fonctionnaire la rek, te sax bu ko Yàlla mayee la mu bëgg rek day delluwaat fa nga xamante ne fa la daal di nekkoon rek, muy ministre des finances. Mu daal di doon ab fonctionnaire, di wax rek nan moom wàllub politique sax mësta doon ay mbiram. Beneen passation de service, Mansour Faye ak kii di El Malick Ndiaye, mu mel ni daal nañ koy amal rek ay discours yu am solo rek daanaka lañ fa daal di dégg rek tukki ci nouveau ministre bi ak ka nga xamante ne moom moo di ancien ministre ba, muy Mansour Faye ak El Malick Ndiaye ma ñu dénk rek wàllub dem beek dikk bi. Li ni mel nag, mu mel ni passation de service yi daanaka mën nañu wax ne lépp daal na yemb rek ci gouvernement bu yees ba nga xamante ne rek daal nañuy toog ngir doxal. Justice espagnole ñu ngay rek addu ci la nga xamante ne moom moo di arrestation bu Juan Branco niki réew Mauritanie fañ ko daal di tegee woon loxo sax. Li ni mel la waral ba nga xamante ne ñoom ñoo di justice espagnole daal di ciblé rek ñaar ñoo xamante ne rek am nañ daraja lool ci kaaraange réew mi, bokk na rek ci njiital DIC ak ka nga xamante ne moom moo di njiital sûreté urbaine. Li ni mel nag, mu mel ni ñoom justice espagnole ñu nga leen di topp rek, bokk na ci Juan Branco mu nga xamante ni sax daanaka mu ngay wax ne bañ koy daal di jàpp rek amul lenn loo xamante ne rek dafa daal di firndeel ne ñoom ay takk der lañ, dañ ko daal di enlever rek yóbbu ko. Li ni mel nag waral ba justice espagnole daal di sëgg ca mbir ma. Ay kaddu ministre Birame Souleye Diop ca rek la nga xamante ne moom moo di yenn ci ay parrainage yu ñuy def ña daal di nekk rek ca nguur ga. Mu mel ni nag moom mu ngay wax ne duñu ca nangu dara bi yoon. Gouvernement ba nag sëgg liggéey la ñu gën a tal, waaye nag kaddu ya nga xamante ne yëkkati na ko sax jëm ci parrainage lamb wala sax wàllub culture, li ni mel daal di tax sax bañ a yëngu ca wàllub lamb mer ba futt lool génn rek di addu ci yile propos nga xamante ne moom Birame Souleye Diop daal na koy yëkkati rek. Bokk na ca Fadam 2 Gris Bordeaux ak ka nga xamante ne moom moo di Pape Abdou Fall. Mu mel ni nag ku ca nekk daal na ci yëy yàb rek ca kaddu yi nga xamante ne jàpp nañ sax ne kii di Birame Souleye Diop moom moo ko daal di yëkkati rek jëmmal ko ci rek gouvernement ba ak parrainage nga xamante ne daanaka daan nañ ñameeku rek ay acteur ci wàllub lamb wala sax musique di ko daal di rek def ci seen tur. Mu mel ni nag moom Birame Souleye Diop daal di wax rek ne bi yoon duñu ko nangu benn yoon, waaye yile kàddu nag mu mel ni daal nay génn rek ñuggu ñuggu xol ñenn ca ñoo xamante ne rek ñu ngay yëngu ca wàllub lamb wala sax culture. Kii di Pape Abdoulaye Touré nekk activiste mu ngay wax rek ci yenn ci njëg yu cher yoo xamante ne rek nemmeeku nañ ko ci hôpitaux yi, bokk na ca l'hôpital principal ba nga xamante ni sax moom mu ngay wax rek ne lendemain Korité dafa daal di rek am malaise, daal di dem rek ca l'hôpital, waaye nag lam fa daal di jëlee neexu ko dara, ndax ab analyse boo xamante ne rek daanaka moom lañ ko daal di defal, mu daal di cay fay rek koppar yu takk yoo xamante ne rek daanaka mënoon naa ñàkk. Mu daal di doon loo xamante ne nag moom mu nga koy déplorer rek ci l'hôpital yi ak prix yu cher yi nga xamante ne daanaka nemmeeku nañ ko rek, bokk na ca foofu di l'hôpital principal. Ñu daal di wax ci génn àdduna El Hadj Malick Guèye, ñu gën ko xam ci Latmingué, moom mi fi nekkoon député libéral. Mu mel ni daal nay wuy ji boromam rek, mu daal di doon triste nouvelle bu daal di dal rek ci képp ku yëngu ci wàllub politique fii ci Sénégal, muy génnub àdduna rek kii di El Hadj Malick Guèye. Ñu wax ci joueur zambien bi ñu gën ko xam ci Rainford Kalaba, am lu toll ci 37 at. Mu mel ni dafa daal di defub l'accident bu métti, daal di nekk rek ci état bu critique. Yenn sax ci ay média di rek yëkkati ay kaddu di wax ne moom daal nay ñàkk bakkanam, waaye nag information yi ñu mujjee jot, moom Kalaba daal nay rek nekk en réanimation, waaye nag kaawam daal nay critique lool gannaaw l'accident bu métti boo xamante ne rek moom daal na koy def rek. Moom joueur Zambie bi ñu ràññee woon ko bu baax a baax rek, bokk na ca Coupe d'Afrique ba nga xamante ne rek daanaka Zambie amoon na ca taxawaay bu am solo, moom ñu daal di ko cay ràññee woon sax Rainford Kalaba. Mu mel ni l'accident ba mu daal di def métti na lool, ñuy wax naan ñàkk na bakkanam, waaye nag jamono ji mën nañu wax ne ñii di médecin ñu ngay rek jéem a xool nuñ ko daal di sauver rek ca cas bu critique ba nga xamante ne daal na koy nekk jamono ji. Mbokk yi safoon doon ñu teewlu, li lañ leen andiloon seen actu du jour. Di leen ñaanal jàmm, di leen wax ngeen abonné suñu chaîne bi, talaal cloche notification bañ a raté dara suñu information.